Bi xale yi bëgg, ñëpp bëgg ko.
Waaw, di am kon loolu mbégte la baak Serigne Saliou, ndax ñëpp, waaye ñëpp mënuñu bokk bëgg, ñii dañuy bëgg, ñii bañ. Nit boo nekkee ci dara, ñëpp boole la bëgg la, war nga xoolaat sa bopp. Et que damay sant bu Yàlla bu baax, ñii bëgg, ñii bañ. Tout le temps c'est loolay Sénégal, loolay àdduna.
Mais tey nan ngay dundee loolu, ñiy bëgg, ñiy bañ, des fois nga génne ñu critiqué, des fois nga fecc ñu critiqué, wala nga solo ne ñu critiqué, nan nga koy dundee?
Waaw, bu ñu xoolee ci papa yu ñëpp bokk ñu bëgg ko, ñu xool ci Maria Sène, ñëpp bokk ñu bëgg ko, ñu xool ci sama papa Bass Thioung, ñëpp bokk ñu bëgg, ñu xool ci Sidi Diop, ñëpp bokk ñu bëgg. Kon ñun bu ñu xoolee suñu bopp en tant que ay fecckat yoo xamante ne nekkaguñu ay star, foncé guñu, kon c'est normal bu ñuy bëggee ñuy bañ, ñun en personne dañoo war a kontaan, waruñoo mer. Nit booy def dara te amoo ku la ci critique, xoolaata sa bopp, toogaatal nga jàkkaarloo seetu bi, yeddaat sa bopp, xool ndax man li may def nii est-ce que yoon la am déet. Waaw, kon ñun, man moom, man dama part personnel, damay kontaan ci le fait que ñii di ma critiquer, ñii di wax lu baax, ndax ñi lay critiquer ñooy tax yow nga xoolaat sa bopp pour dindi li bon, def li baax, yokk la jom. Noonu la.
Loolu am na, ñoo la yokk jom. Tey ñu gis ne am na fecckat yu bëri yoo xam ne dañuy focaliser wu si benn chanteur di ko feccal, nekk fixe. Mais tey ñu gis ne yow da ngay feccal fecckat, chanteur bu la woo rek pour nga feccal ko, dañ lay gis si clip yu bëri, di gis ngay ànd ak fecckat, woykat yu bëri.
Waaw, man fecckat laa, bañ na ko ba sama artiste laa laay wax, artiste laa. Dama woote fecckat ba ñuy ñëw ci man, dañu ñëw fekk ma may fecc. Alors ku ma soxla, soxla samay tànk, danga may fay lu ko jar, ma dem feccal la. Su ma paree, pare naa. Benn nit nag la ma ñëpp xamee, te saa yu ma toogee dama koy wax, muy Bass Thioung. Tey jii bu ma soxla woon keneen soxla ma, ñëpp may na ko, barki Serigne Saliou. Ndax nit nag gor ngay doon ba keroog ngay dee. Nit ku ci nekk ak lim def ci yow. Ak sama papa jooju dafa def ci man loo xamante ne dafa bari. Tey jii bu ma soxlaa keneen, ku ma soxla da ngay ñàkk. Par contre bu joué wul, deful dara, keneen ku ma soxla ba ma fayee ma dem liggéeyal, y a pas de problème. Fecckat laa tamit, mënu ma toog aw ma salaire, jeex na.
Loolu am na, mooy loolu mooy bu jënd bëggee Dakar ku yëg
ku yëg daanu. Sama papa bu soxlaa ñëppay ñàkk. Loolu du ma taay di ko wax fenn. Waaw, bëgg la.
Tey fecc bi dañuy gis ngeen di fecc, ñun xamuñu réalité yi ak ñi nga xam ne ñooy seetaan. Lan mooy réalité fecc mi exactement?
Waaw, réalité fecc en tant que fecckat lenn rek la. Nit da ngay nekk ci milieu, ci fecc sax laay wax, comme ci fecc la ñuy wax. Boo dee fecckat da ngay nawloo sa bopp, am fulla ci sa bopp, am dignité, am personnalité, bañ ku la joxoñ ne la yow la. Ku ñuy joxoñ tout le temps ne ko yow la, xoolaatal sa bopp, ndax ñi mumboo fecc dafa bari de, ñi dul fecckat bari na. Mais tamit mënoo ci dara. Sa genre gi boo ñëwee ne artiste la, fecckat la, mënu ma la koo bañal. Bak sëñ Sall, mënu ma la koo bañal, mais boo taxawee ma taxaw, nga fecc ma fecc, dinañ xam kan mooy fecckat. Nga la waay, ku ci nekk mbubb bi ngay sol, bi ngay wane, na nga ko joxe. Tey jii bu ma bëggee def li ngay def nii, mën naa ko, mais pas au fond. Tey bu ma ko waxee dañ naa ma franchement nga baal ñu, mais lii du sa liggéey. Jeex na. Réalité fecc loolu la, nañ ñu dimbali rek, ku ci nekk jàpp ci li nga jàpp, mën li nga mën, mu jeex.
Dëgg la, dëgg la. Tey dañuy wax ni art bi nourrirul ki nga xam ne mooy artiste, maanaam art bi dundalul artiste bi. Mais tey est-ce que fecc mi ngi dundal fecckat bi?
Fecc mi ngi dundal fecckat bu baax. Man Sarr Fecc bi may dundal, ndax 2003 ba léegi may fecc, feccantu topp ma ma sàmm, topp ma ma dem.
Yaa ngi ci gis sa bopp.
Xëy na amaana Yàlla 2021 la dogaloon sama génn. Tey ji bu ko toogoon ne damay toog ba 2025 wala 2030 may door a génn, dama koy nangu, parce que man maa jóg te fecc, man maa bëgg fecc. Sama yaay ku ko xamul dégg nga ko, nday jaw jaw fraag ma joxoon laat jaw ma joxoon. Tey ji amaana bu ma toppee ci ay tànkam ba léegi nii nii nii, looloo tax, ndax damaa xool ci ay jëfam, amul leen loo xamante ne def na ko fi loo xamante ne lu ñaaw la. Sant naa suñu sant naa Yàlla nag bu baax, ndax bu ma toppee ci ay tànkam ndam rek laa ci jële ba keroog nii tey ji Yàlla def lii nii nga xamante ne moo di sama ndam. Dama ciy sant Yàlla bu benn bu waar nag, waaw.
Tey nga nekk si milieu bu danse, di milieu boo xam ne bëri na tentation. Tey nan ngay def ba rëcc ci yenn tentation yu doy waar yi, ndax ku ne xam na milieu showbiz na mu mel, ngay jigéen nekk xale nekk ci?
Waaw, moytu rek, ndax mënu ma moytu lépp. Ñii dañ may wax, ñii dañ may wax. Man bu ma toppee sama naf su bakkan, man kese du ma dem. Amaana xaw ma lépp, mais bu may def dara tey jii nga gis loo xamante ne du normal, di nga ne ma Fatou Sarr kaay ma ñëw, nga ne ma lii ak lii bul jaar fi, Jaara fi, may dem, ma xam ne bëgg loolu ma lu bon, lu baax nga ma bëggal. Alors damay méfier wu, c'est ça ah. Mais boo bëggee demal sa bopp yow kese da ngay sonn. Life bi tollul foofu, art bi tollul foofu.
Dubaï porte à porte yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Xale jigéen ñi dem Dubaï ni koy waxee.
Waaw.
Naar yi di def ay neefere ci seen i gémmiñ. Ñuy tëral ay xale ki gëléem ak yu doy waar. Tey en tant que jigéen nekk célébrité, nan nga ko gisee?
Àdduna jarul yenn yi, alalu àdduna jarul yenn yi. Man amaana dama naan man ni ma mel, bu ko ñëpp meloon problème du am. Barke Serigne Saliou, bu ma yeewoo dërëm sax, dërëm boobu laa yeew, kenn du xam ne dërëm laa yeewaale. Dafa am ñoo xamante ne amaana alal daa fëq seen bët, alal fëquñu. Nga la waay nan doyloo lu ñu am, nga la waay nañ tiitaroo lu ñu am, nga la waay nañ tiitaroo suñu jëmm ak suñu personnalité. Buñ ko dee dem rek problème dam, waaye ñëpp danoo yemul. Kaa bi noonu la demee.
Ñëpp yemoon am.
Bu ñëpp yemoon day neex, mais ñëpp yemu. Yàlla daa bind te yemalewul. Ñii faw ñu jaar nii, ñii faw ñu jaar nii, ñii jaar ci digg bi. Waaye yàlla ñu Yàlla jële ci lii yëpp, lépp luy bonte, dugal ñu ci lépp loo xamante ne mooy lu mbaax. Sëñ Touba ayca.